Ñu ngi leen nuyu bu baax. Tey ñu fekk la fii si sa buntu kër waajur, ci Seydi Mawlaay Imam Akbar Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé. Ñu gis ni ñu toll si période julli, waaw, taxawaay bi nga xamante ni imam yàgg na koo def ay at ci gannaaw. Ren ñu ngi koy ñaanal Yàlla lim mën rek Yàlla mën a déwén. Waaye lan nga ñu mën a présenté tey si taxawaay bi ci
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di ndokkeel aalamul islaami bi yëpp ci bés yu mag yi nga xam ne ci lañ jëm si, muy Tabaski, di feet woo xam ne Yàlla moo ko may jullit ñi pour ñi di ko feetoo gannaaw boo xamee ne matal nañ seen ponk xaj. Ñi nga xam ne damuñ aji itam danañ des ci seen dëkk yi di ko feetoo ak seen njaboot, ci ray, ci wane seen kontante ak ci dundale ci Yàlla. Tey nag ñu ngi ñëw taxaw fii ci ndigali imaam Cheikh Tidiane Cissé, muy koo xam ne duñ leen ko présenté, yéen ñëpp xam ngeen ko, àddina yëpp xam nañ ko. Muy nit koo xam ne heure bu nekk mu ngi joxe bon exemple pour wane jullit bu baax nan la war a mel, ak jullit bu baax naka lay nekkee ak mbokki jullitam, naka lay fexe itam ba dimbale société am. Bés yi ñu nekk daf lu baax, dundale baax na ci at bi yëpp, baax na ci heure bu nekk, waaye bés yi ñu nekk ci la ko nit ñi gën a soxla. Te heure boo xamee ne nii société bi soxla na ndimbal, soxla na social, boo xoolee rek da nga ko gis ca taliya ba mu nekk ca bopp ba di joxe exemple bu rafet. Ndax dundale màndarga la ci gëm Yàlla. Waaw, ñi nga xam ne nii ñooy dundale, ñoom la Yàlla wax ne ulaayika humul muminuuna xaqan, ñoom ñooy ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm. Loolu moo tax ngeen gis at bu nekk bu jotee rek imaam dana jug jàppalanteeg nit ñi, jàppalanteeg jaamu Yàlla yi, kilifa yi ak ñu dul ñoom. Xar yi ngeen gis ci suñ gannaaw, ay xar yu mag, kenn mënu leen a dajale benn place, waaye xaaj la rek ci xar yu mag yi nga xam ne dana jëm ci kilifa yi nga xam ne dana àgg fu nekk ci Sénégal, sawaan ci biir Medina gi, sawaan ci biti Medina comme Dakar ak yeneen kër diine yi fi nekk. Fu nekk teraangaam dana fa àgg, fu nekk hadiyaam dana fa àgg. Ndax hadiya mandargaay mbëggeel la, mandargaay bëgg nit ki la, mandargaay nawloo nit ki la, mandargaay wane jullit dëgg-dëgg nan lay nekkeek moromi jullitam ba soppante mën a am ci seen diggante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne tahaadu tahaabu, dee leen hadiyalante ndax mbëggeel am ci seen diggante. Yooyu yëpp muy ay leçon yoo xam ne texte yi lañ jàng, texte yi lañ jàng. Waaye boo ñëwee jege sëriñ bi, dana la ko won ci live, ci biir dund nii, dana la ko won ba nga gis ko, wan la ne la affaire bi du jàng ay texte rek mokkal ko, waaye li nga jàng fexeel nga appliquer ko. Loolu moo ci am solo. Saxaaba yi waxoon, dañ doon wax ne ñun musuñoo jàng benn laaye wala benn atte tëb ko di jàng leneen lu dul ne jëfee nañ lañ jàng ba pare. Te nit ki li nga jàng soo ko jëfee, Yàlla dana la wërsëgal xam-xam boo xam ne nii jàngoo ko. Misaal bu mel noonu rek moom lay imaam di joxe at bu nekk, di pratiquer li nga xam ne nii ñun ñu ngi koy jàng ci ay texte. Jàngal ñu itam, wan ñu ne affaire bi du jàng ay texte kese, waaye texte yooyu ngay jàng, fexeel ba pratique ko ci sa doomi xeet, fexeel ba wan leen exemple bu rafet, fexeel ba wan leen jullit naka lay nekkee ak moroomi jullitam. Ndax yombut xew-xew bu amee nga dëddu 100 millions, 150 millions, wan ko gannaaw, jox ko jaamu Yàlla yi, loolu yombut. Ku amut cër ci Yàlla munut ko. Waaye itam Yàlla, in tansurullaha yansurkum, Yàlla ku ko dimbale rek mu dimbale ko, mu dimbale la. Kenn mënu koo dimbale, ni nga koy dimbalee mooy nga dimbale diina ji rek. Lii xeet la ci dimbale diina ji, ndax tabaski ci diina ji la bokk. Xeet la itam ci dimbale jaamu Yàlla yi, ndax Yàlla wax na ne ki gën ci yéen mooy ki ëpp njëriñ ci jaam yi. Loolu rek lay appliquer heure bu nekk. Soxlawul sax ñi médiatiser ko, soxlawul sax ñi wax ci, waaye Média yi baax na ndax dana jàngal ñi nga xam ne nii am nañ te xamuñ lan lañ war a def. Dana leen jàngal mbaax, dana leen jàngal ñu góorgóorlu ne kat ah yoon bi ndekete nii la, li ma am su ma ëppee naa fexe mu jéggi ma dem ci keneen. Loolu rek mooy mbaax. Mbaax gu yem ci borom loolu duñ ko tuddee mbaax. Mbaax dafay jéggi borom dem ci feneen. Imaam nag wax dëgg Yàlla ay teraangaam jéggi na Medina sax, jéggi na Sénégal, mu ngi dem fu nekk ci àddina bi. Luñ koy ñaanal rek mooy Yàlla yàggal ko fi ci wér ak tal ba mu mën a yàgg a fekkee lii, te at mu nekk itam Yàlla di ko gën a mën loo muy gën di mën a dimbale nit ñi, ndax am na ñoo xam ne nii seen mën-mën ak seen am-am ndimbal rek la ñeel jaam yi, te moom mooy bopp ñooñu. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci wér ak tal ba sëmmam yi mu am yëpp ak lépp lu mu bëgg a def Yàlla may ko kàttan bu mu ko defee bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga doomu aadama yi Yàllaa leen bind ñoom yëpp ba pare itam ku ne Yàlla wàccee la sa wàccuwaay. Bokk na itam ci respecté nit ñi, ku ne itam nga wàccee ko wàccuwaayam. Loolu moo tax nga gis buy jënd nit ku nekk dana la jox lu tolloog sa daraja, du mankil kenn, du mankil kenn darajaam. Ku nekk dana la jox lu tolloog sa daraja. Loolu itam beneen jàngale la buy wane ne dëgg la, nit ñi ñëpp Yàlla moo leen bind, waaye itam daraja yi sutante na, responsabilité itam sutante na. Nii nga gisee ko fii ci ay xar yi mag yi nga xam ne nii bu ci nekk 500 000, 400 000, 600 000, am na yeneen xar itam yoo xam ne nii ci nombre bu limu boo xam ne nii léeg-léeg ñun sax duñ ko mën a lim, duñ xam ñaata la, ndax loo xam ne nii dana jéggi 700 xar di dem, kenn mënu koo lim. Loo xam ne nii dafay dem ci askan wi yëpp, mu di leen ko séddale at bu nekk ngir dimbalanteeg ñoom, ngir itam kër gu nekk mu fexe ba mbégte mi nga xam ne nii mi ngi ci tabaski njaboot yooyu yëg ko. Loolu rek a tax muy sonn nii, loolu rek a tax itam muy góorgóorlu di def lim yooyu nga xam ne at bu nekk mu yokk ko.
Ku mën a am xaaf.
Ku mën a xamal xaaf.
Tabaski war na la.
Tabaski war na la.
Wute nañ ci ndax nit dana leb pour tabaski am déet.
Wute nañ ci ndax mën naa leb tabaski am déet.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Li gën a dëgëral mooy bu fekkee bu lebee am lum tabaski booy mën naa leb.
Liñ gën a dëgëral day bu fekkee bu lebee xam lum tabaski te mën koo fay war naa leb tabaski.
Tabaski nag ci juri kër lañ koy jël.
Tabaski nag ci jur kër lay daganee.
Xar moo ci gën.
Xar mooy li ci gën.
Gannaawam bëy.
Gannaawam bëy.
Gannaawam nag.
Gannaawam nag.
Gannaawam gëlëm.
Gannaawam giléem.
Mooy safaanam hadiyu.
Mooy safaanam hadiyu.
Hadiyu moom gëlëm a gën.
Hadiyu moom giléem moo ca gën.
Nag topp.
Nag topp.
Xar topp.
Xar topp.
Bëy mujj.
Bëy mujj.
Ndax hadiyu.
Ndax hadiyu.
Yàpp bu bari lañ ca bëgg ndax miskin yi.
Yàpp bu bari lañ ci bëgg ndax dundal miskin yi.
Tabaski nag.
Tabaski nag moom.
Yàpp bu neex lañ ca taamu.
Yàpp wu neex rek lañ ca taamu.
Moo tax ba ñu wute.
Looloo tax ñoom ñaar ñooñu ñu wute.
Bésu xeet.
Bésam xeet.
Yonent ne génn leen kër yi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen génn ci kër yi.
Ndax Yàlla amut barab.
Ndax Yàlla xamut barab dëgg.
Waaye bés ni tey dana wàcc.
Waaye bés ni tey dana wàcc.
Ba ci jaww ji. Ba ci jaww ji.
Ba ci jaww ji.
Muy yuur lu ñuy dem ci julleekaay.
Muy yuur lu ñuy dem ci julleekaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax di ànd ak mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi suivre chaîne yi nekk fii ci xadra bi, précisément yi nga xamante ni moo ci teew mu nekk Fayda Tidiane ak Kossy TV ak Imam TV bi nga xamante ni Abdourazaq moo ko yore. Ñu nekk ci activité yi nga xamante ni baaxoo nañ da ko amal at bu jot. Imam ku ne xam na li muy def ci wàllu séddale ay xar at yu bëri, jamono ju nekk ñu gis muy gën di yokku ci lim yi. Ci njiital liggéey bi nag ñu ànd ci ak Seyda Ali mi nga xamante ni moom moo nekk ci bopp liggéey bi, ànd ci ak rakam ñoom it ñu koy dimbale ak ñenn ci waa kër gi. Ñu bàyyi ko mu sànni ci ay kàddu. Sëñ bi ñu ngi leen nuyu jëlee ziar, ñu bàyyi la nga sànni ay kàddu jëmale ko ci xar yi nga xamante ni imam Seydi Si Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé mi ngi koy joxe at yu nekk.
Ñu ngi leen di fay, di sant Yàlla bu baax ci bés yi ñu nekk nga xam ne bés yu màgg la, muy bési it comme nañ ko waxee sànq ci xar yi la nga xam ne jël nañ ko sànq ci kër gi, muy xar yoo xam ne dafay jëm ci kilifa yi ngir wane cofeel ak mbëggeel ak bokk ak ñoom xew-xew bi nga xam ne moom lañ dëgmal si. Ñëw nañ fii ànd ak suñu rak Cheikh Abdoulaye Cissé ak suñu rak Mouhamadul Bachir ak Ay taalibe ci kër gi ngir soobu ci liggéey boobu nga xam ne at bu ne danañ ko def. Liggéey bi jiitu nañu ñun, dañoo màgg fekk ko fi, ñu boole ñu ci ngir jàngal ñu baax mooy lan. Wax naa sànq ne baax bu emee ci sa bopp tuddut baax. Baax bi tax ñuy wax mooy baax boo xam ne jéggi na borom dem ci keneen. Imaam mbaax googu la lay jàngal. Camion bi gis nga ko sànq, ñëw na di jël di roñ, di jël di roñ, di jël di roñ. Tey jii boo ma laajoon li muy xar yi, man sax mënuma laa wax ñaata la, ndax xamuñ nombre bi fi mu toll. Li may wax heure bu nekk ne mbiram amut lim, ndax moom dafay jëflanteeg jaam yi rek kem yaayaay Yàlla gi, te yaayaay Yàlla gi amut lim. Lu Yàlla indi rek mu defaat ko ci jaam yi, lu Yàlla indi mu defaat ko ci jaam yi. Emelewut mbiram, takkewut ko fenn itam. Moo tax benn waykat woy na ko ne: tuuti ka annaka tuuta gayra muktarisin id lam yusibka lima aataytahu nadamu. Mu ne da ngay joxe mel ni yow lañ jox, faale woo li ngay joxe. Ndax lu tax mosoo joxe dara ba pare réccu fekk la ci. Nit ku baax du joxe ba pare di réccu. Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu may loo xam ne nii may gi mën na leen a ëpp doole, seen yaram mën naa tàng, ñi def dara bu seen yaram seddee ñu rëccu ko. Imaam du façon boobu. Lu bu lay jox dafay mel ni sax yow yaa koy jox, ngir ubbeeku gi nga xam ne nii mi ngi ci moom, yaatu gi nga xam ne mi ngi ci moom, baax gi nga xam ne mi ngi ci moom, bëgg social bi nga xam ne nii Yàlla moo ñaale na ko ko. Heure bu nekk muy xool jullit ñi, di xool seen soxla, di xool nu muy dimbalanteeg ñoom. Nu mu koy defee kilifa yi, noonu la koy defee ak amatu naas gi yëpp. Fépp bu nit nekk te soxla, dana fexe ba loxoom àgg foofu. Du ci julli Tabaski yi rek, waaye ci gàmmu, ci koor, ci événement yi am ci at bi yëpp. Événement bu ci am, mën ngaa wax ne pare na moom pour du mooy 100 millions wala 150 millions, te mën a muñ 100 millions wala 150 millions jëmale ko ci jaam Yàlla yi. Képp koo xam ne Yàlla may na la xol boobu, mooy ne Yàlla jaral na la. Du nit ku nekk moo mën a dim du mooy som yooyu ci événement yu mel nii. Am na ñoo xam ne buñ ko amee ci seen njaboot lañ koy emale, danañ def ba def loo xam ne sax soxlawuñ ko, waaye moom heure bu nekk mu ngi def li nga xam ne nii moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mooy ñi nga xam ne nii mën nañ ñi dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotu seen gannaaw. Xam nga nit mën ngaa doon imaam, joxe xaq yi dox sa digganteeg Yàlla ba mat, waaye nit ñi bañ laa hitteel. Su boobaa mën nañ laa bañ a yedd, waaye sa mbir manqué na. Jullit dëgg dëgg dëgg, bu sa jullit matee, sa digganteeg Yàlla bu rafetee ba pare, da ngay fexe sa digganteeg jaam yépp rafet. Imaam ni mu jiitoo ci jox xaq yi nga xam ne nii moom la Yàlla am ci moom, noonu itam la jiitoo ci dimbalanteeg jaam yi ci wàllu social. Aaya bi nga wax mën nañ koo dugal foofu, ndax amul kenn koo xam ne nii mi ngi jëflanteeg moom di am lu muy séentu ci moom, retour buy dellu ci si moom. Maanaam lépp daf koy def rek ngir mbaax, daf koy def rek ngir Yàlla wax na ne ñi nga xam ne nii ñu ngi julli di dundale seeni alal ci yoonu Yàlla, ulaayika humul muminuuna xaqan, ñoo ñooy julli ñi dëgg. Ñi nga xam ne ñu ngi julli ba pare di dundale ci yoonu Yàlla, ñoo ñooy julli dëgg dëgg dëgg. Ci laaye boobu rek la wekk mbiram. Dundale yi muy def du benn lu muy xaar luy jugee ci nit ki delluwaat ci moom, waaye daf koy def rek muy xeet ci wane sa bëgg sa société, muy xeet tamit ci wane dimbale nit, muy xeet itam ci jàngale jàngale bu rafet, xeet itam ci wane ne texte yi du lu ñu war a liir nii rek jàng ko dem, waaye dañ ko war a pratiquer. Ndax boo déggee Alquran ne wa anfiqu fi sabilillahi, nga dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum anfaukum linnaasi, yooyu yëpp mën nga koo jàng xam ko, waaye est-ce que yaa ngi koy pratiquer? Wax ji yëpp fa la nekk, njëriñ bi yëpp ci pratiquer ko rek la nekk. Soo ko jàngee xam ko te xam ko te pratiquer woo ko, ki ko jàngul sax moo la tene. Moom nag Yàlla defal na ko tawfiq bi mu xamee loolu ba pare, mu ngi koy pratiquer, mu ngi koy jàngal njabootam, mu ngi koy jàngal képp koo xam ne nii jege nga ko pour nga xam mbaax nuñ koy defee. Heure bu nekk itam nga di ko sàkku te bu ci xaar benn retour boo xam ne day jugee ci nit ki ñëwaat ci yow. Daf ko rek te Yàlla tax, Yàlla mooy gàddu sa fay. Du nekk ci yow. Yàlla nag moo wax ci Alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewal yi nga xam ne nii Yàlla mu ngi koy jaarale ci seeni loxo, dee leen ko waxtaanee. Waxtaanee ko, waxtaanee ko mooy sant ko.
Waxtaanee ko mooy sant ko. Sant nag ñaar la: sant wax ak sant jëf. Lii xeet la ci sant jëf. I'malu ala Daawuda shukran la Yàlla wax ci Alquran. Jëf leen ngir sant Yàlla. Moo tax nga gis muy def ci façon bii. Moom daal nit la koo xam ne jëf mbiram daal jëfa ci ëpp. Waaw, boo ñëwee ci ron ci keppaaram, jëf moo ci ëpp. Dana fexe daal góorgóorlu mënanteeg yow ba nga nekk nit. Dana fexe itam ba nga xam nan ngay jëflanteeg nit ñi. Ba pare itam ci kaw jëflante boobu nga nawloo leen, ndax nekkul ne koo jox benn ñaar dafa war a nekk sa jaam. Déedéet, joxal nit ki lim soxla ba pare daf ko nawle itam, xam ne Yàlla moo jaarale wërsëg bi ci sa loxo pour nga àggale ko ci moom. Waaw, rendez-vous bi suba la incha Allah.
10 heures.
10 heures danañ fa nekk, man ak suma rak Cheikh Abdoulaye Cissé. Nit ñëpp mën nañoo ñëw foofu jël seen xar incha Allah. Te xam naa ne du em ci xar yi rek, ndax ni muy joxee xar yi noonu lay joxee enveloppe yi itam, maanaam luy gungee xar yi noonu la koy defee itam ci yére julli yi ak ci yeneen ak yeneen. Waaye daal incha Allah rendez-vous bi suba la 10 heures ci suba teel ñuy commencé séddale bi incha Allah.
Incha Allah.